Ku xam Ndiku nag xamoon ko relation ak ki nga xamante ni moo di Nogaye Kara, ñoom ñaar aussi ñu nekkoon ay xarit.
Xool teel fii, sinon day wadd. Baal baal baal.
Kon ku nekk mën na ko jaale sa bopp, waaye moom aussi ñu ngi ko koy jaale di la mosaw, waaye di bokk ak yow tiis bi nga xamante ni moom daal di dal ci sa kaw. Nogaye, ñu ngi lay nuyu di la.
Maa ngi ñaanal sama xarit bi fi génne muy Ndiku, Yàlla xaaree ko àjjana, suuf sedd si kawam, foofu gënal ko fii mu jóge. Ndax Ndiku sama xarit la, sama mbokk taaliba, maa ngi moom ñoo bokk nooree ni. Damaa yéex a ñëw sax ndax sama papa laa yóbbuwoon hôpital moo tax, waaye moom sama lépp la. Jour ma ko yëgee si jour bi laa ñëw.
Yow aussi ñu ngi la koy jaale di la masawu. Tey lan nga ñuy wax ci Ndiku bi nga xam ne?
Nit ki balaa nga koo xam mu génn àdduna, ndax defe naa mbooloo bii ni bu meloon nen nii li yëpp du fi am. Ndax sukkoor yi sori na sori boo xamante metti na metti boo xamante te sukkoor yooyu yëpp a ngi fi, sukkoor yooyu yëpp a ngi fi, te taaliba Cheikh Modou Kara Mbacké yëpp a ngi fi. Te ak maa moom ñoo bokk Cheikh Modou Kara Mbacké, bokk borom daaru. Ba ma koy mujjee dégg dafa ne ma Nogaye Kara, yow borom baa nga te dangay am lépp. Ba pare vendredi bee passé daa woo na ma dima wax naan ma nii na nga ñëw si aada bës bi, aada ba daf maa tuddee soir, na nga ñëw, ma ne ko dinaa ñëw. Ba si guddi gi mu ngi ma yoon na ma Nogaye Kara foo toll, ma ne ko maa ngi ñëw. Si laa jëlee sama téléphone, ma ne ko Ndiku danga may sono bàyyi ma tëdd rek, mu ne ma ñëwal la yow sama waay nga. Ba ma koy tooñ noonu naan ko dinaa ñëw foofu ñu yoole fa, ma koy tooñ noonu. Waaye moom dafa nekk ku baax, nekk di ma yedd, di ma xelal su lu bari ak Sëriñ Modou Kara Mbacké. Moom daal yàlla na ko Yàlla gënal fii mu nekkoon daal doore nooree ni.
Mais naka nga yëgee génn àdduna sa xarit bi di Ndiku?
Ba ma ko déggee metti na ma de, moom daa mel ni sama deret, ndax daa mel ni dafa am lu jóge si man dem si moom, ndax daf ma metti woon. Ndax loolu papi dama doon na la papi woo ma ne ma sax ku yëg ko ku gaañ, ma ne ko kan la, mu ne ma Ndiku, ma ne ko déedéet kay mënta ne ay, ndax daf ma vocal lu yàggul dara, mu vocal ma vocal ba ñuy waxtaan, mu ne ma Nogaye Kara lenn man daa fan laa mujjee wajji waxee ak ma ba ne ma jàppaleen ma Daba Kara xaritam la, mu ne ma Daba Kara moom moo ma xamal lépp, Nogaye loo am jàppale ma Nogaye Kara kii Daba Kara ma fekke ma dund jàppale ma Daba Kara, ndax Daba Kara amul yaay amul papa te man la fi nekkal, dama bëgg nga jàppaleel ma ko. Ma ne ko Ndiku loolu amul solo, mu ne ma fu mu la woowee ne la dugalal ma dara dugalal ko, ndax amu fi yaay amu fi papa, jàppaleel ma ko. Te man da ma Nogaye Kara day baax de, rek mu ne ma nit ñi deel bàyyi dee leen bàyyi ñuy wax rek, mu ne ma yow rek, mu ne ma yow doo dégg loo xam ne ma dégguma ko. Ma ne ko Ndiku loolu dëgg la kay, lii laa mujj a waxee ak moom. Moo tax ba ma yégée ne dafa gaañ dafa ma metti, ndax parce que Ndiku dafa baax, dafa rafet xol, te nit ñi nag ñu ngi wax lu ne, waaye Ndiku ku baax la, ku rafet xol. Man gëm naa ne ma Ndiku fee mu nekk mu ngi si àjjanaam, ndax xol la Yàlla di gisé. Mbàkke Sëriñ Tuubaa Mbàkke
Vidéo wam moom dañ ko doon gisee, mais Dakar suñu dégg leen yàlla xam ne kii ku nit ku baax.
dafa baax. Déggoo ma ne boo xoolee mbooloo mi nii daa mel ni kilifa bu gaañu. Ba ma ñëwee ba ma gisee waa Sikkoor yi damaa tiit, te Sikkoor yi dafa metti sori, Sikkoor yi yëkkati leen yombul de. Cheikh Modou Kara borom daa rek leen yëkkati, ñu jug nii ndax Ndiku. Kon am na loo xam, kon Ndiku am na foo xam ne toll na si borom daaru, te Ndiku bu demee ba xam Sikkoor yi Mama Kara moo tax, ndax dama ko fekkee Sikkoor yi ñu wàññi muy togg, ma fekk ko si jumaa borom daaru muy yëngal, moom ak kii mama Kara mi nga xam ne tey maa ngi moom ñoo yàgg Sikkoor yi bu njëkk ba tey bougéwul, puusul, randu, deful dara. Moom tamit mu dégg lu ne, mu toog kër Cheikh Modou Kara, bëgg borom daa bëgg Cheikh Modou Kara Mbacké la. Ndiku tamit mu nekk ko jàmbaare, mu nekk Ndiku day jaay yéreem sax ndax borom daaru. Bu màggal jotee wala ay màggal Sikkoor yi jot, lu ne lu mu am da koy jox Mama Kara ne ko joxul sëñ bi, te dafa bëgg Sikkoor yi, te Sikkoor yi yëkkati leen yombul. Ma ne ko ñoom lenn ñorul leen, Cheikh Modou Kara moo leen ñu ak borom da ak jumaa ji. Ñoom bu ñu demee ba jóge Sukko ñëw fii, Ndiku am na foo xam ne toll na fi kër Cheikh Modou Kara Mbacké noo rëy ni. Lu ma koy ñaanal lenn rek la, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeeram, ndax Ndiku baax na, riis na, rafet na xol, te dafa gën, te lu yaayam gisé rek loolu bu dee day tàlli. Lenn rek nga mën a wax si àdduna, kenn bu la waxee da bu mu la metti, muy sa yaay sa papa. Leneen li si des nag leneen rek la, ñu bàyyi noonu. Nit ñi tamit noonu, ku siiw mooy dégg lu ne, ku siiwul bu fekkee yow siiwoo doo dégg dara, waaye boo siiwee di nga dégg lu bon, di nga dégg xas, di nga dégg saa, di nga dégg, waaye yow yaay muñ. Xam na yow da ngay bëggal sénégalais te xam na bëggal boobu nga leen di bëggal Yàlla moo ko def si yow. Te Ndiku nag moom dafa am nit ñi, ndax ku nekk ñëw na si àdduna, Yàlla na ko nooree ni teeru rek si dooree nooree ni.
Ay jikko yi nga xamante ni moo la gën a marqué tey ci Ndiku, loo ko doon
Si xol bu rafet day reetaan rek, xol bu rafet kese day reetaan, foo ko fekk day reetaan. Day jékki-jékki woo ma ne ma temps yaa ngi yëngal TikTok bi de, Ma ne ko yow ko dama la gisatu, mu ne ma na dangaa ñëw rek kenn gisatu, feeñatuma fenn di reetaan. Ma ne ko ndi ko yow yaay sama, yow yaa ma jël si TikTok, yow yaay sama lépp, muy reetaan noonu. Maa moom day waxtaan ak man lu xóot, boo waxee danaa la jàppal Mame Ndiaye Savon, kooku ku la bëgg la lool, daf ma koy wax lu bëree bëri. Mu ne ma rek, mu ne ma maa ngi lire commentaire yi, waaye muñal rek ndax ku siiw mooy dégg lu ne. Ndi ko daal Yàlla bu ko cat daal topp daal si bàmmeelam daal, loolu laa koy ñaanal. Ndax dégg naa yaayam lii bu mu ko wax noonu, mu ne ko yaay dama la bëgg a teral rek. Loolu vidéo dama ko jox wàcce ko di ko déglu, damay jooy ndax ndi ko foo ko wax danaan yaayam, te fu ñu munti dem ñu ànd. Bàkki Sëriñ Tuubaa damay gis mu jënd yaayam di ko yóbbaale. Woon na borom daaru.
Mais tey bi nga ñëwee bi jàkkaarloog xam ne sa xarit dafa bëggoon yaayam aussi, bi nga gisee yaayam ban yëg-yëg nga daal di
Jour bu ma ko yëgee noonu, papi wax ma su jour bi laa ñëw, damaa ñëw rek yaayam ak magam yëpp ne ma ne ko baax nga, ma ne leen parce que ndiku bokkutuñu soo biir sama deret la, ndax man defe naa ma samay mbokk.
Alayhi wa sallam santaane ñu liggéey ko, parce que nee na nit mu ta am lu gën ku ko digal loo xam ne da koy sauver. Man ay xale yu jigéen laa dégg ñoo ma koy seedeel loolu, ñu seedeel li mu leen doon wax, di leen wax ne yéen ñii moytu leen àndandoo bu bon, ndax nit dina nekk nit ku baax, jóge ci famille bu baax, bëgg lu baax, ay àndandoo bu yóbbu ko ba mu nekk ci yoon wu dul jóg dëgg. Di wax naan moytu leen àndandoo bu bon, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkk a jàngale. Xale bu jigéen bu toll noonu suy wax ay moroom xale bu jigéen di leen jox exemple bu demee noonu, loolu dafa résumé àddina bi yëpp, ndax tey jii gis nañ ñu bare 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 lu leen dévier moom mooy àndandoo bu bon. Àndandoo bu nag day nekk nit, day nekk réseaux sociaux, day nekk rajo, day nekk télé. Àndandoo bu bon mooy ku lay digal loo xam ne du lu yóbbu ci Yàlla. Mu ne ñooñu ne xale jànk yooyu di wax ne bii daan toog ak moom loolu la leen di digal, te nee leen da leen bàyyi xel bu baax seeni waajur, da leen bàyyi xel bu baax seeni waajur ci li ngeen di liggéey, li ngeen di am lépp, na ngeen bàyyi bu baax seeni waajur, ndax ñu bari ci yéen seeni waajur dañ leen a yaakaar. Kon nag waru leen def loo xam ne day tas seen yow yaakaar waajur. Loolu dama koy seede ne yii dem ci boroomam def na liggéey bu mel noonu. Liggéey boobu nag maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla fay sukkandiku yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke Muhammadin wa alihi tayyibina tahirin. Sëñ Diop nga jéggal ma. Kon nag loolu laa ci amoon lu ma ci wax, di fàttali doomu aadama yi rek ne ci génn àddina amatul benn devoir, mais ñun dañ ko amal akam. Akam mooy la ku am sa mbokk bu génn àddina da nga kaa war a di julli ñaari rakka soo ko mënee bis bu ne. Ba pare nga julli ci yonent bi, allahumma salli ala Muhammad wa diw, Yàlla nag ma ko joxal yool bi. Nga di ko jàngal alxuraan, benn faatiha wecco na kaamil, ñetti xul walaaw wecce na kaamil, benn Yaasin wecco na kaamil. Loo ci mën, du jàng bu rafet bi, du baat bu neex bi, Yàlla yéene bi lay xool. Ngay génn sa alal di ko saraxel, muy dërëm, muy ñaar dërëm, muy lekk, muy yëre, loolu lépp seen fekk foofu ci barsax. Léegi nag ñoom soo leen defalee loolu, Yàlla day xool lan lañu soxla, Yàlla soppi ko loolu. Boo war leen ñaanal yow, Yàlla na nga yàgg ci àddina di ko tal, di leen ko defal. Loolu tax olof yi di wax naan Yàlla na saraxam yàgg seen loxo. Kon nag grand Abdou, yéen ñii al aqrabu aqwa ak waa Ndioufène ñëpp ñu leen koy jaale, ñu bokk ak yéen, mais ngeen xam ne li olof tax olof di wax naan Yàlla na saraxam yàgg seen loxo, looloo tax ndax ñoom soo leen ñaanalee, ñoom seen ñaan nag day nangu, ndax ñoom fu ñu nekk duñ ko def bàkkaar, dañ leen ñaanal nga yàgg ci tal ko di leen ñaanal. Ñeneen nag nit nag su amee mbokkam nag ñaanalu ko, su toogee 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 toog bu gisul dara, day dem ci Yàlla di ñaxtu. Su ñaxtoo suñu benn soppi ko amul, mu ne Yàlla comme que ci amaluma njariñ, Yàlla indi ko fii, soo ko indee fii ñu daje fi ñu daan def suñu problème. Yàlla Yàlla mu ci loolu. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad.